Ko defee nag, bis bu jot, saa yu ñu xibaaree ba noppi, dañuy dugg ci gox yeeg gox-goxaan yi. Waxtu wi nag dañuy dem ci dëkk bu ñu naan Diourbel, di dëkku Faty Dia. Ah, Diourbel googule nag, bu ñu demee dañu fay fekk ki nga xam ne ni moo di Mohamed Jo Diop. Mohamed Jo Diop nag mooy suñu correspondant permanent bu dul rajo bi di télé bi wala sax site bi gfm.sn. Waaye nag suba gi lii la ñu tuddee journal des régions. Mohamed Jo Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax, Pape Cheikh Diallo.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Ñoo ngi sant bu baax a baax. Naka àjjuma ji?
Waa, àjjuma baa ngi rek, may sant ak ñi ma toogal, nga xam ni man itam damay sàkku xam-xam àjjuma yi.
Àjjuma ji am na solo trop ak professeur Massamba Gueye. Ñoo ngi bu baax a baax.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Ñoo ngi ciy jàngee lu am solo aussi. Tamit li nga wax sànq mooy olof bi ak tubaab bi. Xam naa ne jafe naa.
Mooy suñu cat, mooy suñu cat.
Mooy catu Sénégal.
Mooy suñu cat.
Généralement on parle le français et le wolof, xaw ma nu ñu ko mën a tuddee.
Le franc wolof.
Le franc wolof.
Ñun nag waa Ndakaaru, ñun ñuy liggéey ci rajo yi, dañoo dem bu wutal ko tur, tuddee ko langage urbain, c'est-à-dire ñun moom yenn saa yi ñu ne ma ban langue laay wax ci émission bi, wolof wala français, te comme man sama benn leeru ci, tubaab bi leerul, wolof bi leerul, dama naan la non, on utilise le langage urbain. Ah, jaay ndaanaan fekk yoo, ça n'existe même pas, ah. Ak docteur Pape Hann itam mu ngi toog de.
Mu ngi def lu am solo moom tamit ajuma yi.
Waaw.
Vraiment ni ñaa ngi ciy jàngi lu am solo ci wàllu diine.
Macha Allah.
Moom daal sa team bi daal baax na moom, Pape Cheikh.
Jërëjëf. Xam nga moo tax ñu ne bis bu ne ak couleur am, saa yoo xëyee ak li ngay xaar ci Yeewu Leen bi. Loolu nag moo tax ñu nit dañuy sant Yàlla, parce que télévision moom defee wuñu ko ni ñu ko bëggee ñun, waaye dañu koy defee ni ko Sénégalais yi bëggee. Looloo indi bàkk bi, seetu askan wi, maanaam miroir du Sénégal. Maa ngi ñëwaat ci tàmm baaxu la. Bon, seetu askan wi la foofu nag ca Diourbel. Fatima wax na ko sànq, ñu ngi fa xëyee ak lu toll ci 24 degré, maanaam yeewoo ngeen ak tuuti peex par rapport ak yeneen bis yi. Tey ci ngoon gi nag dina xaw a gën a tàng tuuti, ndax daañu fa fekk lu toll ci 38 degré. Waaye loolu soxaluñu noonu. Li ñu soxal ca Diourbel ba ñu woo la mooy lu ñu fa mën a jàpp ci ay xibaar, Mohamed Jo Diop.
Diine bokk na ci li ci gën a fës, Pape Cheikh Diallo, nga xam ne dëkku diine la muy région bu Diourbel. Ñu ngi waajal jamono ji boo ne diine màggal bu Touba ci weeru décembre bi di ñëw. Waaye nag balaa loolu, ni ki démb ñoo ngi doon nekk ci màggalu Daaru Xudóos.
Waaw.
Màggalu Daaru Xudóos, Pape Cheikh, boo ko déggee moom mooy commémorer, maanaam rappel à Dieu, dellu si Touba. Nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ci Diourbel la amee woon.
Serigne Cheikh, wallaahi.
Ci atum 1927 mu jógee foofu nag ñëw le voyage définitif ci diwaan bu Touba. Cérémonie officielle bu màggal boobu nag, Pape Cheikh, ñoo ngi ko jàpp tey ci bëccëg bi ci wàllu cérémonie officielle bi kon.
Te xam nga doguma la sax, màggal googule njabootu maam Thierno gi dañ ciy fës lool, ndax Cheikhul Khadim, dégg naa oustaz Pape Hann dina ma ci gindi, keroog ba muy dem Thierno la dénkoon daaru. Ba muy lu mu daan def daal, Thierno rek lay dénk daaru. Waaw, kon xam naa njabootam dem ba tey ñu ngi ci màggal googule ca Touba.
Daaru Muxti ak Touba nekk na ñaari dëkk yoo xam ne daanaka xëy na physiquement la ñu séparé wu, mais mais benn la daanaka, ndax ñoom ñoo bokk li ñuy dund aussi.
Ñoo ko bokk, waaw.
Ñoom ñoo bokk.
Daaru Xuddoos, waaw, maa ngi Daaru Musti, waaw.
Waaw, nekk na lu am solo. Donc màggalu Daaru Xuddoos boobu kon ma cérémonie officielle bi tey lañ ko jàpp ci 10 heures. Bu ñu jógee foofu, Pape Cheikh, ci wàllu diine bi dañuy dem ci wàllu politique. Jamono ji nekk na loo xam ne yëngu na lool, muy marche 21 novembre bi di ñëw. Ba tax na jamono ji mobilisation des troupes, maanaam fexe ñaax seen bopp ngir defal benn marche bu am solo. Ci diwaan bu Bambey, ñoom waa libéraux yi, ñoom Ndène Dieng ak ñu mu àndal, ñu ngi woon ci benn assemblée générale ci fan yi ñu weesu, ngir xool ba xam naka la ñuy bokkee ci marche boobu. Ñoom daal, Pape Cheikh, li ñu wax moom mooy bu ñu leen autorisé, bu ñu leen autorisé wul yëpp, Waaw, loolu daal la ñu wax.
dinañ marche.
Waaye éléments yi nag xam naa dinañ ci ñëw ci kanam incha Allah, ak yu gën a yaatu, ndax monté nañ ko ba pare, envoyé nañ ko foofu ci rédaction bi.
D'accord.
Bu weesoo Bambey, dañuy ñëw ci diwaan bu Touba ak ñi nga xam ne ñoom ñooy farandoo Karim Wade yi. Politique nag jamono ji moom dox na lool, ndax benn mouvement soutien lañ yor. Ñoom nee nañ li nga xamee ne moom mooy Karim Wade dañ bëgg ñu libéré ko. Bu ñu ko deful ñoom, màggal bi ñëw, bu président de la République bi ñëw, dañu xool lu ñu wax ak moom, jéem a xool nan lañu def ba saboté li nga xam ne mooy ñëw Macky Sall ci diwaan bu Touba. Waaye ñi far ak Macky Sall, Ñoom nee nañ loolu xupaate kese la. Bokk na ci ñoom ki nga xam ne moom mooy Mor Gueye, responsable de l'APR au niveau de Touba. Moom nee na loolu ay menaces la te du jàll, duñ ko naay, duñ ko bàyyi benn yoon mu jàll. Waaye tamit am na beneen mbir moo xam ne Mor Gueye yëkkati na ko. Mooy ñi nga xam ne ñoo ngi sànni xeer ki nga xam ne mooy première dame di Marième Faye Sall. Li mu yëkkati nag moom moo doy waar, Pape Cheikh.
Duñu wax.
Nee na moom Marième Faye Sall dafa ñuul ba pare nekk sénégalaise donc moo tax ñu koy attaqué.
Ah waaw, dañ ko bàyyi moom te ñoom tamit Marième Faye sama yaay la te ñoom itam samay sëriñ lañu, man duma xam fan lay taxawee.
Doy na waar loolu.
Lii dee ma jaaxal, man xaw ma fan lay taxawee.
Loolu daal foofu lañ doon tënkee daal xibaar yi, mais daal loolu ñoom loolu la ñu wax moom.
Buñ ma jaaxal ñoom it.
Bul jël position, defal ñu ñun rek.
Man kay loolu ma jaaxal, xaw ma fan laay taxawee. Adja Marième Faye ndey ji seex sama yaay la, ñoom jeune marabout yooyu sama ay sëriñ lañu. Léegi nag xaw ma nu may def.
Nekkal médiateur.
Ma nekk médiateur, ah d'accord, kon dinaa leen seet si ci màggal gi bu soobee Yàlla. Mohamed Jo, ñu ngi lay gërëm bu baax. Lépp loo xamee ni wax nga ko léegi, daañu ko gën a yaatal toute la journée ci rajo bi RFM ak it ci suñu ay jotaayu xibaar ci télé bi bu 10 heures bi ak bu yeneen waxtu yi 13 heures entre autres. Jërëjëf. Sànq nag oustaz xaw naa juum tuuti ndax dama dégg daaru gi rek jàpp daaru Muxti, daaru Musti, waaye lii màggalu Daaru Xuddoos la. Waaw, pour ñu bañ a jàpp li ma wax. Waaw.
Cheikhul Khadim. Nga xam ni pas-pasamam ak taxawaay gi mu taxaw Cheikhul Khadim moom sëñ Modou Mouhamadou Moustapha, nga xam ni moo indi raay bi ba mu koy indi, tubaab bi dañu waxoon ni mënu ko ci boobu jamono. Ah, ci boobu jamono moom sëñ Mouhamadou Moustapha, waaye mu génne alalam ak liggéey taalibe yi ba raay bi dugg biir Touba. Mooy bàyyi sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Gaynde Fatma.
Moom la ñuy màggal.
Kon xam naa ni waa kër Serigne Mbacke Soxna Lo yëpp ñoom itam ñu ngi ci, ndax loolee seen yëf la. Ah, Serigne Modou Moustapha taayu Serigne Bamba. Xam nga dañu ma nettali ni Serigne Bamba moom dafa taawloo Moustapha, caatloo Mourtala. Ñu wax ma itam même chose ci Serigne Mbacke Soxna Lo. Xam nga moom dañu ne woon taaw la ca Ndaam, tafsir ca Gédé, Garmi ca Kokki, Serigne ca Touba, wàlliw ci Sénégal yëpp. Moom itam ni maamam dafa taawloo Moustapha, Caatloo Mourtala.
caatloo Mourtala. Est-ce que Nga xool Cheikhul Khadim, lu mu am rek jox na ko Seydina Muhammad.
Kenn mësul gis loolu. Barke Serigne Bamba.
Waaw, ca ngay déggee ni réew mi daal réew la moo xam ne ak lu mën a xew, moom jàmm rek a fi am.
Dëkku stabilité.
Waaw, leneen lu ay boo fi mën a indi ci sa kaw lay këpp. Mais mag ñi seeni lawraat moo ñaale nañ ko jàmm. Ku mel ni Cheikh Seydil Hadji Malick, Cheikhul Khadim, Bu Kunta, Limaamu, Cheikhu Thiénaba, ñi tëdd fii, maam Alhaji Abdoulaye, Cheikh al Islam, maam Khalifa, ñi fi tëdd seeni lawraat dañ ko mooñaale ci réew mi ak jàmm. Ku fi bëgg a indi safaan nag, sa kaw lay këpp.
Moom la docteur Massamba Gueye xëyee léegi, ah, ne ku fi ñaan safaan moom, ñu ñaanal la jàmm rek.
Ñu ñaanal la jàmm, ndax yenn saa sax nga dégg ko juum ne waaw, dëkk bi mag ñi ñaan nañ fi li ñu ñaan, waaye ñun li am fee mën naa am fii. Gis nga, waaye amu ci. Réer rek am. Gis nga, réew mu ne dafa am loo xam ne moo ko wuutaleeg yeneen réew yi. Tey boo demoon Touba tey, xam nga lan moo lay njëkk a yéem? Mooy xër gi turandoo yi sëñ Cheikh yi. Ñoom sëñ Cheikh Mbacke ak ñooñu. Sëñ Cheikh Mbacke kan. Turandoo yi. Mbootaay gi ñu def. Xër gi ñu xër ba jël déclaration officielle bi, def ko ci seen portable, kun gis yónnee la ko Bluetooth ne la def ko ci internet.
Xër, ndeysaan.
Ndax nit ñi jariñu ci lii. Kon koo dégg mu naan la Sénégal li am feneen mën na fee am, li am feneen du am fii. Ndax fii du feneen. Gis nga, fii du feneen. Xam nga lu tax fii du feneen? Li may wax ne boo xoolee Sénégal bi muy joué 2002. Góol bi kan la woon?
Du Tony.
Tony Silva.
Tony Silva, waaw.
Kan moo doon neuf bi? El Hadj Diouf.
Du El Hadj.
Booba Booba Tony bu match bi jeexee, bu summee mbubbam, yonte Yàlla Insa la amoon fii.
El Hadj 10 bi la woon.
El Hadj Diouf bu ko jëlee, bu dindee mbubbam, sëñ bi nga daan fekk foofu. Nga xool défense Sénégal, boo ko doon xool rek, da ngay gis ñetti région ci défense bi. Boo ñëwee fii, jógee ci Lamine Diatta ba ñëw ci gauche bi ci daaf, da ngay jógee Casamance dem Fouta. Boo ñëwee ci milieu terrain bi, da nga fay fekk Saloum, fekk fa Bakel.
Ah, déggal loolu, xoola boobu jàngat.
Ndax Salif Diallo nga fay fekk.
Alfeegi xool moom yi la bëgg.
Boo demee ca Dix ba, boo demee ca dix ba, Fadiga nga fay fekk. Fadiga fu mu jógee du bundu.
Wallahi, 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 wallahi.
Kon bal bi da doon jógee ci Tony Silva bi nga xam ne moom mooy lépp luy peuple transfrontalier. Ndax moom mooy làkk créole.
Macha Allah.
Silva boobu. Gis nga bal bi bu jógee ci moom, dana jaar ci région yépp, soog a àgg ci El Hadj Diouf.
Xoola boobu jàngat.
Te El Hadj Diouf, gis nga ba muy dribblé keroog français ba. Ba mu ko dribblé, da ko indiwaat ba Tëngéej.
Te Pape Bouba Diop.
Pape Bouba moo tax keroog ñëpp ganaar la ñu reere ah.
Kon Ndar la jógee ñëw Tëngéej.
Wallaay.
Te gis nga nañu def ndànk, fii du feneen.
Wallaay, fii du feneen.
Ku bëgg a yàq nag bay wax leneen.
Dégg naa dégg naa sama benn kilifa naan ma as gor day ragal, te Sénégal dëkk gor la.
Yow
Dañu ragal nag en réalité. Dañu bëri coow, xam nga, wax lii wax laa, mais en réalité ñamewuñu sax lu ñaaw.
Waaw, dañoo mooñaale ñaar yoo xam ne dañoo am solo. Mooy jom ak jomb.
Jom ak jom.
Waaw, ku amut jom du jomb. Waaw, jomb naa def dara. Gis nga, dañ lay wax ne booy yar sa waa kër, yar leen ci ñu respect, ñu weg la. Waaye bu leen yar ci ñu ragal la. Fexeel ba ñuy jomb.
Gis nga, xam fi ñu bokk.
Waaw, xam fi ñu bokk, ndax xam nga lu tax xam sa bopp, lu tax mu neex? Boo demee ba fu la kenn xamee wut. Pape Cheikh wàcc Inde moom rek, New Delhi. Gis la mu ooru jàmbur. Dem ba ko yëkkati. Xelam dem ci baayam.
Wallaay.
Mu ne man Jàllo jéeri jomb naa lii.
Sama baay bu baax ba, wallaay.
Loolu moo tax ñu ne xam sa bopp. La tax mu am njariñ mooy boo demee bu fu la kenn xamee wut, yow da ngay xam yaay kan. Di dox ci mbedd New York yi. Tubaab yi di la xeeb, nga tagg sa bopp.
Ndax gor gi
yaay kan.
Xool leen rek, yërëm leen. Romb ci mbedd Paris yi. Tubaab tàllal loxoom ñaan la. Nga gis tubaab yëpp di ko jëpp. Yow nga xam ne Sénégal ga nga jógee dañ fay dañuy dimbalante. Nga làmb sa poche génne 5 euros jox ko.
Ndax noonu nga mel.
Loolu moom mooy li am solo. Mooy nit bu bëggee tekki, day am jom, waaye ku dul jomb doo am jom. Nit ñi na ni jomba saaga, jomba jëw, jomba werante, jomba sàcc, jomba jomba jomba. Gis nga, boo ko defee rek jomba ñaaw.
Jombale sa bopp, waaw.
Waaw, doo
Ci jaamu Yàlla la bokk.
Loolu nag
Ci jaamu Yàlla la, ndax nit mën na juddoo ci ay gor, yaroo ci ay gor, màggee ci ay gor, mais màgg gore nag nit a koy lijjantil boppam. Su ma nee la ngor ne la gore, ñaari dëkk laa la wax, bi oro la fa yóbbu, bi salu bi la fa yóbbu.
Wallaahi.
Boo juddoo ci ay gor, yaroo ci ay gor, doon gor, màgg gore nag.
Déggal loolu.
Yaa koy lijjantil sa bopp.
Man bu ma doon yor gone, dama koy yóbbu Dakar, dugal ko ci car rapide rek di wër ak moom.
Di ko won.
Bu ma ñëwee ne ko fii mooy jàmm gën, dëkkal ci di ko wut. Bu ma fa jógee yóbbu ko mer muus, ne ko boo meree da ngay muus.
Dëgg la.
Boo paree ne ko des ak sa ngor.
Yóbbu ko ngor.
Waaye bu la sa ngor bëggee réer rek, demal gore. Boo génnu Dakar rek tekki.
Yóbbu ko xaar Yàlla ne ko
Ndeke Ndakaaru daal, Ndakaaru boo fi dëkkee, même boo waxul sax, mënees ngaa jàng lu bëri ak dëkk yi. 8h28 moo jot. Dans quelques minutes ñu dem dëkk bu ñu naan Ndangaan ak Bessel. Tey ji Mado dina waxtaanee li ñu tuddee cuuraay ak njëriñam, ànd ak ñoom seen ak sedd bi dugg si. Alfi itam mu ngi préparé toggal ñu li ñu tuddee tarte tatin. Xam ak xamle, docteur Massamba Gueye. Waaye itam oustaz Pape Hann dina jàkkaarloo ak ki nga xamee ni moo di Omar Kanté. Loolee yëpp nag daañ ci ñëw juste après ce qui suit.
Ni man demoon naa yi di la bëgg woon ginnaaw, rëy dikkal naa yi ba nara yàq sunu diggante.
Salut.
Salut.
Ça va?
Ça va?
Ça va?
Ça va.
Naka mu?
Ça va, enchanté. Zahra, Pape Cheikh.
Naka?
Zahra.
Zahra.
Ça va?
Sans commentaire ci Brad Pitt. Il est 8h29, hein, dans quelques minutes ñu jàll ci publicité.
Ay wax ngeen Soit pas mardi,
bëgg. ay wax ngeen bëgg. Oustaz, su ma ci wax dara, du ma ci commentaire, bàyyi noonu rek.
Pape Cheikh, commentaire al nag.
Waaw, junj la rek, waaw.
Yaa fi nekk.
Junj la, moom lañ tuddee teaser, mooy junj.
Junj la, waaw, ab junj la rek, waaw, en décembre.
Pape Cheikh, commentaire ñu tuuti rek.
Non, maa bañ Alfi fi mu ne ay wax nga bëgg.
May ñu ci tuuti.
Alfi dafa war a teel a togg, moo tax tey dañu koy teel a fekk ci cuisine bi. En attendant, balaa ñuy ñëw ci Bessel ci li nga xam ne moo di carnet de voyage bay dem ci dëkk boobule ñu tuddee Ndangaan. Donc on enchaîne tout de suite ak cette séquence cuisine. Sophia, beurre bu bëri vitamines yi la ñuy àndal. Alfi, tey da nga ñu proposer tarte tatin.
Tarte.
Il faut bien prononcer le mot, hein, voilà. Il faut bien prononcer les lettres qui sont dans le mot.
C'est vrai,
Tarte. Voilà. Tarte. Arrêtez de prononcer comme Bessel.
Comme professeur ni mu ko waxee, Pape Cheikh, ak ni mu ko annoncé léegi. Tey dañuy defar tarte tatin à la glace.
Tatin.
À la glace vanille. Moom la ñu Waaw, moom la ñu fàtte woon sànq.
À la glace vanille.
Donc comme ni nga ko gisee, Pape Cheikh, léegi ci bi dañu def suñu beurre Sofia. Lu toll ci benn kuddu Ci sunu poêle, def ci tamit beurre bocage pour plus de goût ak plus de parfum. Donc moom la ñu def ci fond poêle bi rek. Def ci ñaari kuddu suukar yu mag. Donc dañuy jël pomme yi rek, aligné ko nii ci biir. Donc pomme yi dem ci tarte tatin bi, dañ koy pré-cuire, maanaam ñaari cuisson lay am. Donc dañ koy njëkk def ci poêle bi ak sunu beurre Sofia ak beurre bocage, mu nekk sunu première cuisson.
Ah, pomme bi dañ koy saaf ah?
Waaw, dama koy saaf.
Ok, attention.
Donc su ma ko saafee, su ma ko defee première saaf bi ba pare, non, Xaadim du ñëw.
Xaadim kay du dem. Astafurlah, déet, Georges la tudd léegi.
Xaadim de kii bi lay daw.
Moom dafa am beneen tur bu bokkul ak tur wala Georges waaw. Jo petit kontaan na. Non, télé bi nag ci ginnaaw mooy équipe bu kamikaze yi. Les kamikazes sont Yao GV, Petit Ndoy, Yao Tonton Say Say ak Georges.
Donc Pape Cheikh, bu ñu daggee yeneen, remplir sunu poêle ba mu fees. Léegi am nañu fii pâte feuilletée.
Waaw.
Donc moom la ñu dër nii rek. Lem ko, tegee ko de côté.
D'accord.
Donc très facile, il nous faut juste pâte feuilletée, pomme, sucre ak sunu beurre bocage, beurre Sofia bi pour mën a defar sunu tarte tatin.
D'accord.
Donc su paree, ñu accompagner ko ak sunu boule glace vanille pour mu am andil ñu tuuti fraîcheur, Pape Cheikh.
D'accord. Ah, kon loolu ngay conseillé ci week-end bi pour ñu def ay togg yu sew.
Waaw.
Sew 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 sewaan.
Togg yu sew sewaan.
Cuisine rapide.
Donc xam nga li nga gis semaine bi yëpp, donc sunu ñun sunu xam naa sunu li ñu sunu apport en fruits ak légumes war na mat, parce que gis nga démarré nañ sunu semaine ak salade.
C'est ce que tu dis tout le temps, il faut manger utile parce que dafa baax ci wér gu yaram.
Dafa baax ci wér gu yaram.
Donc pomme yi da nga koy saaf mu doore.
Donc soo gisee pomme yi ak suukar bi, gis nga ni muy changer couleur. Donc caramel bi mooy jox couleur am pomme bi. Donc dañ koy saaf ba mu doore. Suñu paree nag, ñu def ko ci sunu moule. Moulu tarte boobu ñu teg, mën nañ dolliwaat pomme parce que moule bi dañ ci war a def pomme ba mu fees.
War a fees dell ah.
Waaw, mën nañu
Donc en attendant nga daggaat beneen pomme, juste rappeler que mën ngeen a woote ci émission bi, ñu ngi leen di xaar ndax yéen tamit ci ngeen bokk. 88 628 22 22 wala 88 628 65 65, 88 628 04 05. Sunu mbokk yi nekk ci bitim réew itam, n'hésitez pas, mën ngeen a bokk ci Yeewu Leen bi, ndax xam naa ni yéen itam da ngeen koy concours rek. Waa Sénégal, ku ci xëy la ngay njëkk a def rek mooy taal sa télé. Am na ci ñuy dindi seen i télécommande, seen pilu télécommande ah, pour bañ kenn ku ko changé, ndax nag li ngeen bëgg ci télévision rek lañ leen di defal. Allo, allo, allo.
Allo.
Oui.
Oui, na ngay fay.
Ñu ngi sant bu baax waay.
Baye Cheikh.
Kooku?
Siyaar naa la.
Delloo siyaar bu baax.
Waaw, Baye Cheikh, dafa commencé par remercier professeur.
Waaw, docteur.
Docteur, waaw.
Ah, il faut dire docteur, c'est important.
Waaw, docteur, waaw, docteur.
Voilà, dépassé na professeur bu yàgg, macha Allah.
Kon docteur.
Ba may jàngal, ba ma nekkee xale la nekkoon professeur, waaye léegi man sax comme maa ngi màgg pala léegi docteur la.
Waaw, docteur, waaw.
Waaw.
Waaw, parce que comme ni nga woon, xam nga ñun la waa àjjana.
Waaw. Ah, yaa wooteeti.
Ni mu ko waxee woon, xam nga bien vrai que mënoo nekk àjjana di woote fii, mais c'est que ñun suñu àjjana mu ngi si kaw, mu ngi suñu kaw suuf.
Dëgg la.
Xam nga àjjana si kaw suuf la koy liggéeyee.
Dëgg la.
Oustaz mën na ma témoin, safara si kaw suuf la koy liggéeyee.
Dëgg la.
Comme ni Oustaz waxee woon, ñun moom noo nekk benn groupe de jeunes boo xam ne bëgguñu kenn ku ñu stressé.
Dëgg la.
Ñun si jàmm rek la ñuy dox.
Dëgg la, bëgguñu kenn ku ñu sonal.
Voilà, ku ñëw sa safara, ñu bàyyi la nga dem ak sa safara.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Loolu quoi, rien, amul stress, amul saa bu ñu yeewoo ñu ngi jàpp TFM.
Wallaahi.
Bëgguñu kenn ku ñu stressé.
Voilà, bëgguñu ku ñu indil ay wax ah.
Professeur a bien parlé vraiment, macha Allah.
Voilà, ku ñu bëgg indil coow sax ñu ñaanal ko jàmm.
Non, bul sonn, macha Allah, macha Allah.
Voilà, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf waay, mais namu nañ la torop nag ah.
Mais raw naa leen trop.
Mais li nga wax ñi def naa ci 25 000 ah.
Ba bàyyi leen waay.
Waaye def naa ci 25 000 waay.
Waaye du ma ne guléet waay.
Waaye wax ji waaw du guléet di bon, dafa sax nga nekk guléet yow tamit ba tey min nga sama loxo. Min nga samay juróom ak samay fukk. Léegi def naa ci 25 000, yow yaa ko moom.
Merci.
Bul raccrocher comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gën a gaaw grâce ak Crédit Solidaire mi ñu àndal. Crédit Solidaire Afrique nag maa ngi koy digal surtout ñi nga xamante ni ñooy liggéey te bëgg a domicilier seen salaire ci banque. N'hésitez pas, bu ngeen nekkoon feneen dem leen Crédit Solidaire Afrique. Ah Oui, ah, damay jël ay clients jàmbur. Lu tax? Dama cee gis ngëneel goo xamee ni man miin naa ko, xam naa ko. Moo tax ma bëgg ngeen dem laajte Crédit Solidaire bi leen gën a jege. Xëj na sax man mënuma cee sori, waaye bu ngeen demee ba ñu expliquer leen, di ngeen mën a comprendre bu baax njëriñu banque boobule. Crédit Solidaire Afrique la tudd ak ni mu mën a dimbalee ay clientam. Donc yéen ñiy liggéey, laajte leen, ngeen dem ngeen domicilier foofu seen salaire, di ngeen mën am ay avantages yu bëri yoo xamante ni jagleel na leen ko. On parlera tey de la carte Nafa, wax itam ci li nga xamee ni moo di Huawei. Huawei itam dellusi na ak ay téléphone portable am yu baax yi nga xamee ni nag jagleel na ko waa Sénégal. Dinaa ci ñëw fileeg ay minutes. En attendant, je demande juste à Alfie fan la toll ci xolli ay pomam.
Donc dañuy xolli, Pape Cheikh, bàyyi pomme bi ba mu fondante. Parce que quand même suñ ko enfourné, dañu bëgg buñ ko génnewee, pomme bi ci suuf dafa war a ñor, jël couleur caramel bi. Donc dañuy yeggali pomme yi, daggaat dolli, parce que sunu moule bi dafa war a fees. Donc suñu paree, defar caramel bu ndaw, sotti ko ci biir, juste pour wane ni rek ni pomme bi mooy jiitu ci fond moule bi. Suñu paree, ñu jël suñu pâte feuilletée bi. Bi nga xamante ni Waaw, bi ñu defar, dagg ko.
sànq nga ko defar d'ailleurs.
Donc suñu paree, couvrir ko, mu couvrir pomme bi.
Ci kaw.
Ci kaw. Suñu paree, enfourner ko pendant 30 minutes, Pape Cheikh. Mais buñ avant ñu ciy def suñu pâte brisée, dañuy toggaat beneen sauce caramel, sotti ko ci kaw, parce que suñu génnewee couleur pomme bi dafa war a brun, dafa war a mel ni genre marron, mel ni genre.
Moom ngeen tuddee doore ci pomme de terre di
Waaw, moom lañ tuddee doore ci pomme de terre. Donc dañuy saaf, dañuy continuer saaf pomme bi, parce que ça va prendre quand même 10 jàpp 15 minutes. Ba pomme bi xaw a dee, nga sentir odeur pomme bi ni muy jógee. Donc suñu paree, andil la ko, Pape Cheikh. Servir ko ak une boule de glace.
Jeex na.
À la vanille.
Kon dinañu ko suivre ah.
Sans oignon tey.
Sans soble. Dinañu ko suivre kon ci kanam. Alors mën nañoo jàll ci publicité yi, Mao Cissé, si tu le permets. Bu ko defee, juste après ñu àggali suñu lu baax. Bese la ñu toog, daf ñuy waaj a yóbbu nangaan. Lan moo am nangaan xamuñu, en tout cas fa la jógee ak muuraayam. Li sama maam naan njuuma noo sant mu ne wele. Muuraayam bi jaaxal na ma lool sax, waaye Yàlla baax na. Bessel dinañ ko invité fan yi, mu wax ñu ci li muy liggéey, ndaxte styliste bu mag la. Yéen a ngi gis ay sañse yu rafet yoo xamante ni bëggul kenn wax ci, mais on se rend compte de jour en jour que jàmbaar la. Loolu xam naa dinañ ko defaral émission spéciale pour en parler, parce que bay ci sa wewu tànk. Bu ñu toogee fii bay waxtaanee ku mel ni Modou Faye mi may ñawal, wala ñu wax ci Badou Cenko, wala ñu wax ci Fademba Diop la Linguère, wala ñu wax ci Binta Xuma Diop, te Bessel ne fi, arrangé wuñu. Li may wax yëpp nag, bëgg ku ma ñawal fii ak altine rek, bëgg yére bu bees rek moo tax ma koy wax lu baax, waaye jubóo ma ak moom. Allez, après publicité yi ñu dellu si waat àggali Yeewu Leen bi. Retour sur le plateau de Yeewu Leen, 8h57. Mbaa jàmm ngeen fanaane, yéen ñii doog a xëy ba àndandoo ak ñun. Ñu ngi fii ca fajar ba tey, 6h45 la ñu dooroon àndandoo ak yéen, oustaz Pape Hann, docteur Massamba Gueye, Mado Alfi ak man meek ñu ci àndal ñëpp, ñu ngi leen di gunge. Tey nag dañuy tukki dem dëkk bu ñu naan Nangaan. Nangaan nag, Bessel wax na ko, dafa bëri nangaan, n'est-ce pas?
Ñaari ndangaan.
Ñaari ndangaan.
Dafa am, comme ni nga ko waxee rek, Pape Cheikh, dañuy dem nag tey Ndangaan campement. Bu ñu nee Ndangaan campement, sànq ci wax ji ca njëlbeen waxoon naa leen ne ab tubaab moom moo ko sanc, waaye lu tax ñu tuddee ko nag Ndangaan mooy ki nga xamante ne moom moo tudd Sambu, da doon wër île yi, maanaam ci géej gi la dëkkoon, da doon ñëw nag ba Ndangaan. Ndangaan nag moowu séeréer la, mooy fi nga xamante ne gaar bi fa lay téere teere, foog naa noonu la ne.
Gaar ba.
Gaal.
Fa lay teere, gaal, gaal.
Gaal, waaw kay.
Pirogue.
Gaal laa wax. Waxuma pirogue de.
Waaw, gaal mooy Pirogue, non?
Waaw.
Man de waxuma pirogue, gaal laa wax.
Waaw, gaal, waaw.
Bàyyi ko rek.
Pirogue nga bëggoon wax, ma xam.
Déet, waxuma loolu. Kon moo tax nag ñu tuddee ko Ndangaan. Dañuy dem nag déglu rek góor gi nga xamante ne moom nag fekke woon na loolu ba bi tubaab bi di ñëw di fa sanc ak la nga xamante ne moom moo fa jot a am, Pape Cheikh.
Ayca.
Mooy teeru.
Loolu moo tax ñu tudd Ndangaan Sambu. Bi Sambu ñëwee fi mu doon teer gaalam, moom la ñuy wax Ndangaan.
Ñan ñoo sanc dëkk bi?
Ñi sanc dëkk bi, damay ñëw. Ñi sanc dëkk bi ay tubaab lañu. Mais waa nguur gi doon na fi nekk, mais tubaab yi ñoo ko sanc. Ba ñu ñëwee ci dëkk bi, dañu dem Juwaala, tabax fa nekk bu mag. Mais fekkee xaalis bi ñu indi woon di ko jox rab yi, rab yi bañ.
Tubaab bi.
Tubaab bi. Bañ tabax néeg ba néeg bi pare, nga gi sotti ko suuf ba mu fees. Amuñ ci, ñu ñëw fii. Bi ñu ñëwee ci jamono bi ñu ñëwee, li ñu ma fekk fii, boobu kenn nekku fi, man kenn rek maa fi nekk.
Yow kese?
Waaw, man moo ne jógee Dakar ak waa Ndakaaru, benn jóge tubaab bu jóge France. Mu ne ma: "Ana ñi fi ne?" Ma ne: "Maa fi ne." Mu ne: "Lu tax nga dëkk fi?" Ma ne: "Damay liggéey." Mu ne: "Liggéey dina tax ñu dëkk fi?" Ma ne ko: "Waaw." Tubaab bi ne: "Lu ngeen di wax?" Ma wax ko ne dama koy laaj li tax ngeen dëkk fi. Tubaab bi jëli sac bi mu yoroon, génn fi carnet bu mag. Am na ingénieur bu jóge woon France lu yàgg, dem Juwaala, bugg faa def. Rab yi bañ xaalis buñ ko jox, mu bañ, delloo ko.
Rab bi bañ xaalis.
Rab yi bañ xaalis bi. Ñu ñëw fii, bind leetar. Bind leetar, def ko ci mbuus, def ci xaalis. Taxaw fi, sànni ko ci géej gi. Def tantam fale. Mais bu setee, bu ñëwee fi xaalis bi ci biti. Mu dolli xaalis bi, sànniwaat ko ci géej gi. Dem fanaan ba bët set, mu ñëw fekk fii xaalis bi. Ba ñetti yoon, ñeenteelu yoon bi nag, gisul xaalis bi. Keroog la samp borno fii ci nga taax mi.
Waaw, mooy taax bi.
Taax bi. Foofu moo nekkoon kër tubaab bi.
Taax bi moo njëkk fii ci campement Ndangaan.
Moo fi jëkk kër gi. Am na canton, chef de canton yi daan fi nekk nag. Ci biir lañ doon def chef de canton bu falu, mu sampal ko kër ci biir. Mais boobu kenn dëkku fi. Gannaaw waa nguur gi. Bi mu ñëwee nag, fekku fa xaalis bi. Mu ubbi carnet bi, mu ne: "Waaw, Palmarin non. Palmarin non lan la?" Ma ñu wax ko ne xaalis bi ñu joxoon rab yi de dañu bañ. Mu ne loolu moo tax. Mu ne Ndangaan sont d'accord. Ndangaan d'accord nañu. Li nga gis nag lu ne fii, waaye duñ defati dara. Comme rab yi d'accord nañu pour dëkk dëkk fi. Sambu nekk fi lu yàgg, ba yàgg Sambu ñëw fii, dafa bugg a dëkk fii.
Fii Ndangaan, lan mooy seen activité?
Fii ñii da ay touriste rek la ñuy yóbbu fii. Fa la ñooy mbaalkat yi. Fa dëkk ba Ndangaan Sambu. Foofu xam nga moo am ay ñëw minka ñuy mbaal. Waaye ñii ay touriste yi ñoo leen fi bàyyi.
Jërëjëf. Kon nag papa, kontaan nañu torop ci histoire bi nga xamante ne rek waxe nga ñu ko ci Ndangaan campement.
Ndangaan campement la tudd kon fii.
Waaw, parce que nit ñi dañuy ne Ndangaan, Ndangaan Samb, Ndangaan campement, mais Ndangaan bi ñu dem moom mooy Ndangaan campement. Ndangaan campement nag, maanaam ay tubaab ñoom ñoo ñëwoon, bëggoon def foofu ay kër dëkk fa, mënuñu fa dëkk fa. Ni ñu jëkkee nag Joal, Joal la ñu njëkk a dem.
Jiwaalo la ñu
Jiwaalo la ñu dem. Bi ñu jëmee Jiwaalo, xam nga dafa am bërëb bu ne dañuy naan dafa am lu ko moom, loo xam ne ñoom ñoo ko moom, te dañuy naan géej dafa am borom. Comme li ñuy wax souvent, nee ñu ni nag bi ñu Demee dañu jël d'abord, balaa ñoo dëkk, dañu jël xaalis di ko doon sànni géej gi, maanaam di neexal rab bi pour rab bi permettre leen ñu dëkk foofu. Ñu koy def, géeju Joal bi di rejeter xaalis bi, di ko rejeter, di ko rejeter. Ñu sonn lool nag, ñu daal di ñëw nag ba Ndangaan campement bi, ñu def ko benn yoon mu rejeter ko, def ko ñaari yoon mu daal di koy rejeter, ba ñeenteelu yoon bi nag bi ñu xëyee daal di ñëw, xaalis bi ñu doon sànni ci géej gi gisuñu ko. Ñu soog a xam ne géej gi ak rab bi accepté nangu na, voilà, pour ñu installer foofu, ñu daal di fay dëkk. Loolu moom moo waral tey ñu daal di dëkk li nga xamante ne moom mooy Ndangaan Samb. Gis nga li nga xamante ne kër bi ñu njëkk a sanc, tubaab bi kër bi mu njëkk a sanc ci wetu tefes bi la ko sanc, parce que tout le temps bu ñu joxoon xaalis rab bi, xaalis bi foofu la ko doon sànni, teg ko foofu. Mu dem nag xool ba mu nangu, ñu daal di jël nag samp foofu kër gi. Ñu dem ba ay chef de canton bu ñu doon fal, foofu lañ la doon fale, foofu lañ doon maanaam defaral sa néeg boo xam ne néegu chef de canton lay doon. Nga daal di dëkk nag ci biir. Tourisme bi commencé di ñëw, nit ñi commencé daal di ñëw di indi di jaay. Mais ba tey dañuy faral di wax naan li nga xamante ne nag moom mooy géej googu dafa am loo xam ne da koy bañ. Waaye ñoom boo nekkee gan nga ñëw, bu fekkee dañ lay traversé loo nga dem feneen, ñoom ñi yor gaal yi wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk ay mag xam dëkk ba, dina am loo xam ne dañ koy def pour benn gàllankoor du am.
Protéger la quoi.
Waaw.
D'accord, maanaam yow ba nga fa demee am na lu ñu la defal.
Waaw, am na lu ñu defal balaa ñoo traversé.
Lan la?
Du lépp la ñuy wax.
Yu kenn dul wax.
Waaw, du lépp daal la ñuy wax. Waaw.
Donc yoon la fi ñu toll, ñu gën a bàyyi xel ci dëkk yi nga xam ne dafa bëri histoire.
Waaw.
Jaratul sax ñu dem vacances feneen.
Non, jaru ko, waaye xam nga yenn saa yi moom ñeme xel moom mooy tax nit génn bunt biir kër gi. Te lim soxla mi ngi ci biir néeg bi. Dafa am loo xam ne boo ko xoolee ci turu dëkk yi, boo xoolee tur bi am baatu tubaab rek, na nga njortu ne nit ñi fi dëkkoon wane nañ ne kii bokkul ci ñun. Ndax loolu la ñuy wane ne bokkul ci ñun. Bi ñu amee seen Ndangaan Sàmb ba nga xam ne mooy seen cosaan, dañ koo ne ko teeru la, waaye bi campement rek la. Campement mooy fi nga xam ne da nga fay dal ngir dem. Maanaam mayuñu ko moom mu yàgg fa lool. Maanaam amu fa cosaan, maanaam sosu fa dara. Léegi boo xoolee ñooñu nga xam ne ay chef de canton lañ, nga xam ne fonction yi ñu am colonisation bee ko indi, foofa lañ leen di dalal. Bokkut ak fii buuru cosaan yi dëkk. Bokkut ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci ñoom. Moo tax dañ lay may nga dànd leen. Dana nangu nag nga ñëw ci seen wet, waaye dañ lay may nga dànd leen. Moo tax bi nga ko waxee mu ne la gis nga ñële. Ndangaan Sàmboo nga nële. Ñële ñooy ñoominkaay yi. Moom dina ci ñëwaat.
Waaw, dinañ ci ñëwaat vendredi. Comme ni mu ko waxee rek, maanaam boo xoolee ba tey ji campement boo demee, maanaam mun nañu wax ne mun nga fa retrouver xeet yëpp, xeet bu ne mu ngi foofu. Ku nekk da nga fa ñëw di daan sa doole, te mu nekk nag loo xam ne ni maanaam ñu ngi yellu ci wàllum activité, loo xam ne ay wàllum jaay aar la, tubaab yi dañ fay jaar noppaleku ci. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Sambu, moom nag moo njëkk a découvrir fi nga xamante ne moom mooy Ndangaan campement ak Ndangaan village.
Ah, loolu indi sant bi ci tur.
Waaw, loolu moo tax ñu naan ko Ndangaan Samb. Ndangaan moo séeréer la, mooy fi gaal bi di teer. Waaw, teeru, voilà. Donc loolu moo tax nag tey ñu demaloon leen fi nga xamante ne moom mooy Ndangaan Samb, Pape.
Jërëjëf Bessel, ah macha Allah, ah. Macha Allah.
La si Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu wax Sëriñ Cheikh keroog bi ko Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum xalifa bi ganejee, Sëriñ Cheikh Kandji, maa ngi nuyu waa Jurbel, ñëwoon seet si ko, ñuy waxtaan ni ko Sëriñ Babacar booleeg Sëriñ Cheikh ak cosaan la ñu waxtaanee. Cheikh Abdou Lahad dafa ni ko gis nga yii cosaan yi, jël ko denc ko ci coffre-fort moo gën jël xaalis di ko fa denc, ndax sunu njaboot ëllëg mën ci jëriñoo. Moo tax yii Bessel di def nii, jël ko denc ko moo gën ñuy jël xaalis di ko denc.
Moom sax Patrimoine la di Bessel.
Waaw, mais parce que dafa am nag lu ma dal sama dernier horaire bi ma dem ci léegi, damay toog di ko xalaat sax, dama naan Yàlla rek.
Gaaw a jooy.
Non, du ma jooy léegi, bàyyi naa jooy.
Bàyyi nga jooy.
Waaw, parce que Pape Cheikh, dañu traversé ay minuit di traversé gaal ci diggu géej gi, dama jékki-jékki rek sama rongo ñu sotti.
Da nga gaaw ci jooy.
Ma ne est-ce que lii jar na ko? Mais nga xool tamit nit ñi niñ la bëggee ak niñ lay encouragé, da nga naan lii jar na ko, parce que ay 1 heure du matin, ay minuit ngay jaar foo xam ne xamul, te paa yëpp dañu ne gaaw leen ngeen bañ a traversé géej gi guddi.
Ah, nga xaw a tiit, mais liggéey bi jaral la ko ak nit ñi.
Metti na trop.
Loolu la wax Mamadou Mouhamed Ndiaye barki démb, saa yoo xalaatee ni waroo ñëw rek, na nga xalaat ñi nga xam ne ni ñoom ñoo tax ngay liggéey boobu ba tey. Maanaam yéen ñi nga xamee ni yéen a sopp li ñu nekkee ba tax may faral di wax naan defe wuñu ko ñun ni ñu ko bëggee, waaye yéen ni ngeen ko bëggee rek la ñu koy defee ci Télévision Futurs Médias.
Médias. Alors ñu ci profité nag di ndokkeel, di ziar bu baax suñu sang boobu di Serigne Maodo, Serigne Maodo Sy, ñu ngi koy ziar bu baax.
Cheikhul Hadji Abdou, sama sëriñ.
Moom nag suñu xarit la, ku ñu fonk lool sax.
Dafa baax.
Wallaay, nit ku baax Waaw, nit ku baax.
mbaax mbaax ci moom la yem. Waaw, ndax baayam Cheikhul Hadji Abdoul Aziz da baax. Ku dee dañ lay suul ci suuf.
Wallaahi.
Waaye moom ci xol yi lañ ko suul.
Wallaahi, macha Allah.
Mooy taw El Hadji Abdou nag ci mbaaxam.
Serigne Maodo, ñu ngi koy ziar.
Soxna Safiyatu, soxnaam su baax soosu
Safiyatu itam ñu ngi koy ziar bu baax, di ndokkeel suñu xarit ci nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan ca Tiwaawan, àndandoo ñun ci télé bi. Mado, comme ni mu ñu ko diggee, àjjuma yi dañuy wax ci yenn yi ñuy jëriñ ci wàllu bien-être. Alors tey da nga ñuy indil cuuraay.
Waaw Pape Cheikh, cuuraay moom laa la waxoon sànq. Léeg-léeg tubaab bi nag di wax pot-pourri. Bii nag benn style cuuraay la boo xamante ne mën nañ ne pot-pourri la, mais à la sénégalaise. Waaw, dama koy teg fi, xam naa dañuy daw xooli élément bi rek, parce que cuuraay lay doon, waaye maanaam du saxaar comme niñ ko tàmm gisee d'habitude. Maaw.
Don de kɛra ni tun ye ne ɲininka, ne tun bɛ na mun de f'i ye? B'a fɔ minnu bɛ Faransi taga la.
Jamono sedd bi ñu jëm, tàmm nañ ci di jëfandikoo ay xeetu cuuraay yu bare. Digijë ak gowe nekk lu soxna yi gën a taamu.
Bii pour cuuraay la, parce que nit bu bëri dañoo soxla affaire mu mel nii, parce que mu ne cuuraay pour def xaar bi baaxul. Moo tax bu bëri dañoo soxla bi léegi pour def seen néegi. Waaw, damay def sama gowe wala digité, ça dépend client nu ñu bëgg. Am na client gowe lañu bëgg, am na client digité lañu bëgg, wala nga def gowe buy xooj xooj bu pare nga def ko ci kaw. Waaw, nga soo ko def tuuti kol, nga soo ko def ay affaire bu sew bu sew ci kaw pour mu rafet.
Suñu xeet ak ci malien yeeg fii Sénégal yëpp, ceeb gi lii lañ ko doon doyee pour faj ak mu am daal beaucoup de vertu. Léegi nag ci la ñu wëlbatikoo, ñu xalaat ci def ci yu rafet yi xam ne mën na dem ci néeg, mën na dem ci salle. Li ko tax a jóg mooy remplacer cuuraay yi de telle sorte que nit ki soo dugg see rek, automatiquement ci salon wala ci néeg, xet bi moom moo lay accueillir. Raison pour laquelle à chaque fois dañuy am beneen parfum à côté, moom lañ ciy def. Su ko defee day yokk fraîcheur u néeg bi, parce que xam nañu ni léegi dans beaucoup de maisons, salon yi dañ leen di tëj naan pour gan la ou bien. Donc day saa soo ko ubbee, fauteuil en cuir et tout, day am benn humidité. Donc voilà, day guus, day am benn humidité. Donc li ñu mën a jàppale ci loolu mooy ñëpp xam nañ ni goowe ak surtout ceeb, gis nga ni dañ koy def sax ci ndox di ko naan. À force nga koy naan, yow sax da ngay sentir que c'est vraiment parfumé. Donc si tu rajoutes parfumé, day conserver.
Cuuraay di aada fii ci Sénégal, ñu tàmm di ko jëfandikoo ak ànd, waaye léeg-léeg mu jur ay gàllankoor, rawatina su saxaar si jollee.
Cuuraay de moom neex na torop, waaye liñ ciy bañ léegi nag mooy sëqët yi ak xale yu asma yi vraiment. Te man sama borom kër dafa bëggul xetu cuur, dafa bëggul saxaaru cuuraay. Il préfère daal ma jënd ay pompe def ci néeg bi mu xeeñ neex, moo gën daal. Fi mu nekk nii saxaar bi li muy jur moo bari torop, loolu moo tax.
Borom kër yi tamit, même sax les femmes, ñun itam bëgg nañ lu neex et tout ça, mais la majeure partie dañu asthme. Léegi nag tu retrouves les deux, c'est-à-dire que tu retrouves la beauté, mais surtout tu retrouves comment dire, c'est la mën naa wax daal mooy seexu cuuraay ma.
Man nag léegi sax damay jënd samay pompe yu neex di ko def ci samay ànd, di ko dugal ci néeg bi muy xeeñ. Soo ko tëjee suba ba ngoon day xeeñ te doo sonn, soo ubbee du sax soxla ngay cuuraay.
Sëñ bi ñu taseel di firndeel ni cuuraay mbiru jigéen la, waaye xet gu neex ñëpp la yitteel.
Boobu moom dañ koy bàyyi yéen biir néeg bi. Bu may dem daal sama parfum laay laal, mais biir néeg moom dama koy bàyyi soxna yi.
Taliba bɛ Faransi, e ba bɛ sole ka wele la ni tun bɔ kalama i na dɔ k'i yɛrɛ ye.
Donc.
Cuuraay la de.
Waaw, mun nañ ne xeetu cuuraay la, mais départ bi moom mi ngi jóge ci li nga xamante ne moom moo di diffuseur yi, maanaam benn looy def rek xet gi di jolli wala di gilli, comme ni ko waaw professeur waxee woon, te duñu xam lan la. U tax nag, parce que léegi comme ni ñu ko waxee, déglu ci biir élément bi, les nit yi dañu faral léegi commencé daw li nga xamante ne moom moo di cuuraay, parce que léeg-léeg ni ñu koy defee saxaar si daf leen di sonal, léeg-léeg ñi nga xamante ne dañuy am asthme daf leen di sonal. Waaye bu dul loolu sax, boo demee ba mu yàgg, tout le temps da ngay dem gis ay nit yoo xamante ne dañuy am ay problème pulmonaire, maanaam parce que saxaar su bare si ñuy inhalé moom moo leen di sonal ba à long terme après daf leen di indil ay problème. Pour éviter loolu nag, ñu taseeg ay bambara yoo xamante ne dañu génnee benn technique, parce que lii boo gisee base bi ceeb la. Ceeb bi nag bambara yi ñoom dañ ko doon gën a utiliser. Dafa am ci ñaari pàcc yoo xamante ne première pàcc bi maanaam ci jigéen dafa am yu bare yu mu doon def, parce que léeg-léeg dañ doon boole li di ceeb ay aldanke wala ay gowe, yeneen xeet yooyu, ñoom di ko baxal di ko digal jigéen yi ñu di ko utiliser, ndax dafa baax ci jigéen, day raxas biir ak yeneen i feem. Mais léegi ñoom tamit dañ ko doon utiliser par contre comme maanaam diffuseur, ndax xet gu neex gi mu lay jox, di ko teg seen i kër.
Dañ koy def ci butéelu ndox yi.
Voilà.
Ci ndaay.
Voilà, loolu yëpp dafa doon indi maanaam ndox bu neex bi, et puis ni mu lay raxasee tamit ci biir, moo tax ñu ko doon utiliser. Donc goût bu mu ci am, ginnaaw goût boobu tamit odeur bi. Waa Mali tamit dañ ko doon utiliser comme maanaam c'est décoratif non seulement, ba pare ak odeur bu muy joxe. Léegi nag doomu bambara bi moom it ñëw fii Sénégal, commencé que nag moom it di ko def, mais nag daf ci def ak féemam comme ni ñu naan, parce que moom nee na buñ ko laajee Awa, moom nee na dafa inspiré wu ci pot pourri yi. Parce que boo déggee pot pourri yi sénégalais yi d'habitude di def wala tubaab bi, ñoom c'est un cocktail de maanaam ay pétales de rose ak yeneen xeeti yëf yoo xamante ne da nga ko ci def chaque jour ngay def parfum. Maanaam boo tëjee fenn foo xamante ne wala nga dem fenn foo xamante ne dafa tëju, saxaar du fa am, mais da ngay sentir benn odeur. Odeur boobu nag mooy parfum yi ngay jël comme maanaam yi. Ñoom nag ñu sénégaliser ko comme ni ma la ko waxee woon sànq, nee nañ pot pourri à la sénégalaise. Dafa jël, voilà, am na gowee, am na digijë, waa njaxas la daal maanaam, ah donc ak ay pétales de rose ñu jaxase ko ci yi, ay fém la rek pour rafetal, parce que non seulement wax naa la ko, bu dul xet bu neex, voilà, c'est décoratif. Léegi ñu bare dañuy dindi fleur synthétique yi ñuy doon def, parce que fleur yi tamit faut pas oublier que dafay aspirer beaucoup de poussière, te léeg-léeg poussière boobu tamit mun na indi problème pulmonaire yi ma waxoon ca njëlbeen ba. Ba tax na léegi nag ñu jël yii comme ni nga koy gisee, da nga koy génnee, c'est très simple. Donc boo amee fenn rek mun nga ko ci dugal ci sa vase et puis di ko parfumer.
Boo ko dëppee day tuuru.
Déedéet, parce que moom daf ko collé maanaam.
Boo ko dëppee xam nga lu mu lay jox.
Waaw.
Tengaade.
Ah, wax nga dëgg, waaw, moo joxe lii. Donc daal lii nañu indi woon tey, benn style de diffuseur la boo xamante ne ça coûte pas cher, parce que am na yenn yoo xamante ne c'est à partir de 2000, 2500, 3000, genre yi peut-être ay 5000 la lay dikkee. Jafewul dara te ñëpp mën nañ ko utiliser, te nit sax mën na ko defal boppam aussi.
Mado, ma yokkal la tuuti rek. Bi may def consommer local, yeewu leen bu njëkk ba. Sepp tamit dafa nekk loo xam ne ni maanaam épice la.
Dëgg la.
Bu njëkk mag yi njëkkee.
Safa safa la.
Waaw, dañ ko doon def ci togg ya, épice la maanaam.
Xam nga ñun yenn saa yi dañuy juum. Ndax ñu xale yu ndaw yi, maanaam jeeg ju ndaw ji. Wane leen cuuraay yi, ñu ne cuuraay moom day rey nit.
Waaw.
Déedéet, cuuraay du rey nit. Waaye bañ daan cuuraay, yan xeetu néeg lañ amoon? Néegu sàkket lañ amoon. Bant yi daawul tëju.
Dëgg la.
Na aéré.
Per la daan def. Bu daan teg cuuraay, tàkkusaan lañ koy def. Diggante 4 heures ak 5 heures. Buñ ko defee, bu jógee, sedd bi nga xam ne da doon sedd sedd ba nga xam ne boo ci tëddee mën a am feebar. Léegi day bu duggee rek ci permis. Loolu la ñuy wax permis. Da koy xar génn. Bu ko defee saxaar si du des ci néeg bi. Xet gi moo ciy des. Léegi nag bu yàlla demee ba jamono ñëw ñu am tabax, nga xam ne dara du rëcc, nga bëgg a cuuraayee na maam daan cuuraayee, cuuraay day indi asma. Waaye du cuuraay mooy indi asma. Na ngay suuroo mooy indi
asma. Waaw, te léeg-léeg sax day yàq li nga xamante ne moom moo di mur coloration yi.
Xeetu dëkkin yi bu soppi ko, xeetu doxalin yi day soppiku. Loolu lii nag moom moo ñuy may ñu garder suñu cosaan, te dañuy fexe ba méngale ko mu ànd ak jamono. Ndax lii li nga wax nii rafet na ci gët, te xale bu ko xool wala mag mu ko xool da ngay defe ne rek luñ fi teg la ngir mu taaral. Waaye boo toogee xet gi neex, yow ci sa bopp di nga sawar a toog foofu lu yàgg. Kon na nit ñi bàyyi xel bu baax ci dëkkuwaay yi ak dëkkin yi.
Ndeke lu baax lu ne am na ci réew mi de, ah, balaa nga koo xam sax xool yi ma doon di wax. Donc loolu am na solo ci xet gu neex, ah, pot pourri boole lépp lu baax def ko njaxas mu doon benn. Ba noppi lii tam baax na ci décoration kër, et puis mu ngi xeeñal na plateau bi.
Bien sûr.
Xeeñal na plateau bi yëpp, dem leen ngeen wuti ko. Xam naa ni Ngoné Ndiaye Géwél moom it dina ko intéressé, comme xam nga moom mooy premier fan si Yeewu Leen. Ma nga xëy toog ba noppi itam suba la guddeem gi nag. Nee na billet yi génn na, ñoo ngi koy jaay ca buntu théâtre Sorano pour yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a fekkee événement wu Ngoné Ndiaye Géwél boobu. Docteur Massamba Gueye, sas na la ñaata taasu yu bees?
10 taasu yu bees yoo xam ne kenn mësu koo dégg te muy taasu yu cosaan.
Voilà, 10 taasu yu bees nga sukkandikoo ko ci cosaan.
Te kenn mësu koo dégg.
Te kenn mësu koo dégg.
Waaw, te du am turu nit nag, ay jikko rek nga ciy wax.
Waaw, kon mu ngoog, loolu lañ la sas suba ba noppi tam nee na ñu waxal ko oustaz Pape Hann mu ñaanal ko.
Waaw, moom xam nga moom sunu soppe la.
Waaw.
Waaye comme ni ko docteur waxee rek, lépp loo xam ne njëriñ nit mënu ci am jëlee njëriñ, loolu dara baaxu ci.
Wallaahi wallaahi.
Te it nag lépp lu nit di nekk war na ko fullaal def ci njàngat koo xam ni ña koy déglu ku ci nekk mën na ci jëlee leçon boo xam ni mën na ci defar àdduna ak àllaaxira. Waaye nag ak lu mën a xew rek, sol lu yiw, def lu yiw, loolu mooy Sénégal.
Jeex na.
Wax lu yiw.
Suba la kon ca théâtre Sorano. Xanaa ñu toj kaani rek, yiw na moom xanaa ak paccal li ngam oustaz.
Beneen bi gis nga alaaj Pape Mado mii, Mado lii mu indi nii dafa baax. Xam nga gan goo fonk sax da nga koy indi, da nga koy defaral lu neex. Gan goo fonk war a ñëw sa kër, il faut que kër ga gilli. Waaye gan gi nga xam ne bi muy ñëw keroog jamono dafa puuk réewu, mooy Seydina Muhammad.
Moo tax lu baax boo ko dee wax, li ñu lay wax mooy ci jaamu yàlla la.
Ci jaamu yàlla ba keroog bi Seydina Muhammad di ñëw, yàlla dafa digal ñëpp ñu parfumé wu, dindi si jaa dara bu fanaanukaay yi, lal dara bi yi ñuy lal par bisu feet ngir màggal sa ngodd nag àllaxira. Moo tax sama Seydi Hadj Malick ni ana atiru baxiru xayral bu xuuri wa afrisu sajaadaati takriman alal xuzami.
D'accord.
Parfumé wu leen, gëttu leen, lal leen dara bi bees yi ngir màggal aji bëri ji yiw te mooy Seydina Muhammad. Moo tax yonent bi daan wax ni xet gu neex, xet gu bon bu nekkul woon ak xet gu bon, bu nekkul woon ak xet gu bon, nit dund 200 at.
Alors léegi da nga maa fenetal toj kaani ak paccal li nga moom dara nekku ci, loolu laa bëggoon nga tontu ma ci.
Loolu xam nga.
Damay ragal ñaw da nga koo fenetal kat, moo tax sama man damay topp action ba mu sës.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaye comme télé la ñu nekk te en direct la ñu ne, xam naa nit ñi dañuy yàq xelu nit ñi. Voilà, toj kaani la ak paccal li ngom.
Xam nga yonent bi moo wax ni mu ni sir zamanak, mu ni nit na nga dox sa jamono.
Topp action.
Waaye Seydina Muhammad musul jaar ci ndaw moom yonent bi alayhi salaam. Ah, léegi man nag Pape, boo may laaj dee may laaj ci rasulullah, dee may laaj ci mag ñu baax ñi, dee may laaj ci Seydina Muhammad. Waaye loolu xam ci su may añ laaj xam dara.
Voilà.
Waaw, su may lekk daal man bëgg naa kaani.
Mujj nga cee xam dara de.
Te nit yàlla yëpp bëggoon nañu kaani.
Mujj nga cee xam dara de.
Ah, nit yàlla boo gisee bëgg na kaani. Lingom it damay.
Mujj nga cee xam dara de.
Waaye ni ma ko bëgg ak yow ni nga ko xalaatee du benn.
Barke Serigne Bamba xalaatee ma ko fenn fu dul toj kaani ak pàccal lingom. Barke Cheikhul Khadim. Xam nga nit ñi, nit moom day xalaatu nu ko neexee.
Waaw, dama day xalaatee. Waaye daal maa ngi ñaanal Ngoné, maa ngi ñaanal Ngoné. Xam nga nit di nga koy gis muy dem, waaye nit ku baax la.
Waaw, nit ku baax la.
Tax ma fonk ko Ngoné mooy Ngoné dafa fonk ay waajuram, dafa fonk ay rakkam, ndax maak moom dëkk nañ lu yàgg yàgg. Man nit moom boo fonkee say waajur, fonk say mbokk rek, ma bëgg la. Waaye Ngoné Ndiaye nag moom, Ngoné Ndiaye ku fonk ay waajuram la, ku fonk ay mbokkam la. Loolu man xam naa ci dara bu baax. Maa ngi koy ñaanal yal na yàlla defal ko jàmm, lu mu dugg yàlla defal ko ci dam ci darajey Seydina Muhammad. Ndax suñu jigéen la, waaye jigéen ju baax la, Moom lañ xam ci moom.
ju baax la.
Waaw.
Ayca, mu ngoog kon Ngoné Ndiaye Géwél bi ñu ngi koy jaayee fi nga xam ne ni moo di théâtre Sorano. Alors dama découvrir benn woyu Fata. Fata mu ngi woy lu bees tuddee ko Ndenkaane. Docteur, xam naa ni mën naa la ci laaj ndax sañu ma laaj Pape Agne ci affaire hip hop ah.
Man moom.
Après ma laaj ko ci kilifa yi. Damay topp action.
Maa ko fi nekkal ci loolu.
Waaw, léegi ma laaj la ci Fata, Ndenkaane la wax. Moom itam mu ngi préparé guddeem, xale bu am jom la itam. Mu ngi koy préparé fi nga xamee ni moo di Grand Théâtre le 26 décembre la événement am boobu d'abord.